Ñëw tuuti rek ci loo xam ne peut-être jàll nañ ko fi tuuti. Adji Mass développé na ci, Anita développé ci, yow aussi développé woo ci. Li nga xam ni jot na fee jàll, mu dal fi benn kilifa bu mag, Serigne Modou Lo Ngabou.
Bàyyi tur bi. Kilifa la, barke Cheikh Abdou Karim, wàlliwu la. Tey man maa lay wax loolu, wàlliwu la, lu leer laa la wax.
Waaw, benn nattu dal ci kaw ba ñu bëri, maanaam ñi nga xam ne tey jii jàpp nañ ko di ko filmer di wax naka sudul noonu.
Waaye ñoo
Affaire yi tas. Tey jii nii audio yi ba ngeen ko déglu, ku ci nekk daanaka am na loo xam ne peut-être déglu nga ko parce que actualité la. Nan la leen def, noo ko jàngatee?
Waaw, man ni ma jàngatee histoire Serigne Modou Lo Ngabou. Man Yàlla dafa dogal danaa dégg turam waaye daa ma ko suivre lu bari. Mais bi yëf yi jógee ci laa dugg ci YouTube bi di xool ay vidéo. Sénégal da ngay def 10 yu baax.
Dëgg la.
Duñ ko wax de. Kenn du ko kaa, duñ ko kaa. Nga juum benn benn.
Tey nga dee.
Mu mel ni mosoo def lu baax.
Wallaahi barke Cheikh Abdou Karim.
Te Yàlla dafa wax ni innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat, maanaam yu baax yi ñooy nëpp yu bon yi. Waaye lu bon warta ñëw nëbb lu baax.
Dëgg la.
Waxu Yàlla laa lay wax de. Léegi nag damay déglu benn góor gu ñuy wax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Wéyal talawaat.
Dafa wax ni jamono jii ñu jëm def ci njuumte def ci yomb. Mooy bi ñu nekk nii.
Wallaahi dëgg la.
Daf ci yomb de. Xam nga nag lu tax muy garaaw? Saliou, yow bu ñu ne woon ci koñ bi, ñu jékki-jékki rek ñu gis benn xale bu jigéen bu tollu diggante. Ñu ne waa kii ku ko ëmbal, ñu ne Saliou.
Tey nga dee.
Ñu dem tuuti ñu gis beneen xale bu jigéen bu tollu diggante. Ñu ne waa kii ku ko ëmbal, ñu ne kii dégg naa Oustaz ko ëmbal. Ndax man ak yow dayoo yi dana bokk?
Mukk, dañ naan oustaz booy ko ëmbal, laa ilaa ay waay oustaz
Bëgg naa ñëw foofu.
Du bokk.
Dëgg la.
Parce que dañu naan kii moo fi nekk di woote diine, di woote nangam, di woote ak cëriñ. Tey jii gis nga ko mu ngi nii, dafay am ampleur. Et c'est normal, ah, mu am ampleur. Parce que yow yaa ni man ci yoon wi ma jëm mooy ci yoonu Yàlla, ñëw leen ñu àndandoo mu yóbbu leen ci moom. Di leen tere bàyyi leen lu bon, bu leen def nangam, bu leen def nangam, parce que suivre na ay vidéo yoo xam ni daf ci digal nit ñi di leen teg ci yoonu Yàlla.
Dugg ci biir armée di jàngale.
Gis naa ko ba tey.
Dëgg la.
Nit ku baax.
Kullu ibnu aadama xattaa'un.
Wallaahi.
Yonent bi nee na aadama, doomu aadama koo xam ne Yàlla la bind, njuumte moom Déedéet, du weesu ci yow.
du wees. Wallaahi dëgg la.
Du weesu ci yow de. Léegi nag beneen bi ci des mooy li tax muy garaaw mooy muy imam, muy sëriñ, muy oustaz.
Njiit la.
C'est-à-dire njiit la, d'accord, mais dañ leen a yóbbu ci niveau boo xam ni yaakaar nañu ni sax waruñu juum.
Waaw.
Parce que man.
Ba pare sunu borom nee na ko dafa maandu. Ndax li lay won ni sunu borom dafa maandu. Comme ni nga ko waxee, ustaas yi, sëriñ yi, nitu Yàlla yi, nee naa ko jege nañ sunu borom jege boo xamante ni nii. Nag ki nga xamante ni dangay ñaan léegi Yàlla ni waaw.
Waaw.
Doo am intermédiaire yow sa diggante sa borom. Kooku defe naa ni amoo intermédiaire sa diggante sa borom. Kooku seytaane da lay soxla.
Dëgg la.
Dégg naa seytaane nit ku baax la gën a soxla. Ndax keroog ba sunu borom ne leen bàyyi leen ma defal leen ay béjjën, ñëpp xàmmee leen, boo leen deewee dem àjjana, dal leen bàyyi leen ma nekk nit di jaxasoog nit ñi, suñu deewee nga yóbbu ñu safara.
Dëgg la.
Kon ñooñu dañuy bëgg nit ñu baax ñi.
Dëgg la.
Di ci solo, di ci def lu bon. Moo tax ñoom ñuy zaayire côté boobu.
Waaw.
Parce que seytaane da leen di fees, mais foofu la leen di mën a duggee. Xam nga seytaane ci kilifa yi jigéen rek la leen duggee.
Kese.
Tey ma wax la nag loolu nag. Xoolal ba histoire ustaas ak sëriñ ak nitu Yàlla ak dalee am ba tey. Problème bu nu am ci jigéen lay doon wala ci xaalis.
Jigéen la, waaw, dëgg la.
Lu leer laa la wax.
Waaw.
Parce que ñaar yi ñoo
Surtout jigéen.
Jigéen gis nañ fi yonent Yàlla Yusufa.
ñoo ñaar yi ñooy seytaane yi mag yi.
Surtout jigéen
Ñaar yi ñoo toj société, ñaar ñi ñoo toj àdduna. Ci noonu la leen ni seytaane di duggee, noonu rek la leen mën a duggee, mooy jigéen ak xaalis. Te xam nga ni defe naa ni boo xoolee lii loo xam ne danga ko togg la ba mu ñor.
Dëgg la de.
Man dama koy wax chaque jour, dama naan noonu du bàyyi, day changer stratégie. Noonu mën nga ko gagné tey ci camp, mu dem sa camp suba ne dalaa faral, faralu la.
Waaw.
Dafa changer stratégie.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax. Mais bis bu la jàppee nga xam ne luy naaw a neex a sànni noonu du bàyyi. Noonu du bàyyi mukk ci àddina. Te paaxoon noonu du xuur. Nit bu la jàppee di la jàpp dabu la. Da koy jaral day ba pare noonu ak am temps.
Si.
Noonu am temps wuy sama ndey jot la am temps. Ah, ba pare am patience mën a xaar.
Si.
Du yàqamte sans que atteindre objectif am.
Du bàyyi.
Du la bàyyi. Moo taxit lii Yàlla na doon defaroom barke Cheikh Abdoul Karim. Ndax nitu Yàlla la. Defar na fi ay nit ñu bon. Nee naa ko taal na fi ay nit. Teg na ay nit ci ay donkaasi ci réew mi. Maay wax ak yow de. Ci diggu jumbaxu dëkk bi laa dëkk, dëkkuma ci faari, dëkkuma ci óomi, dëkkuma ci conci.
Dimbali ay nit, jàppale ay nit.
Dëkk bi lépp laa xam. Taal na fi ay wàllu yu samp na fi ay kilifa. Defar na fi ay nit. Kon lii yal na doon fóota mu defaru ba faw. Te it tamit ndeysaan nit ñi àdduna yéen ñëpp maa leen koy ñaan ñu close débat am. Wax dëgg Yàlla ndax nitu Yàlla la.
Macha Allah.
Jar na yërëm.
Loo ci jàngat amit Anita?
Man loolu xaw ma si du bëri parce que dama koy dégg nii rek, donc mun ma see wax la xamante ne xaw ma ko si.
Noonu la nit da ngay maandu de boo xam.
Baal moom dafa maaru.
Sama saar gu dëgër fit bi.
Et puis ñi ko def. C'est-à-dire luñ ci am?
Dara.
Dara.
Ban sens la am?
Dara.
Parce que ni ko soxna si waxee, c'est-à-dire dafa mel ni benn piège boo
Si si. Lu yàgg togg la.
Dañ ko togg.
Togg la.
Lu yàgg togg.
Parce que ay quelques personnes rek la yoo xam ne ñoo ne ci biir di ko vidéo.
Di ko vidéo billaahi.
Muy wax. Te xam naa ne sax boo moytuwul même ñi ko vidéo moom yëgul ni sax ñu ngi ko vidéo.
Ñu ngi koy jógu ko. Moo tax ñooñu ñëpp jàpp nañ leen.
Mais jaaduwul.
Jaaduwul.
Arrêté nañ leen.
Dafa rafetul.
Loolu moom waa cybercriminalité koy faj.
Jàpp nañ leen.
Loolu moom man maa jox ñëpp conseil boobu, képp ku nga xamante ni nii génn na say vidéo yëguloo ko, wala mu tooñ la tooñ boo xamante ne nii yow yëguloo ko, wala mu filmer la filmer boo xam ne neexu la, mbaa mu transféré sa vocal boo xamante ne neexu la, ñooñu liggéey bi ñu ciy def kenn mënu ko ci réew mi ko dul ñoom. Maa la wax li.
Ayca bu ngi noonu saa su nekk rek ah comme ni ñu koy daal di waxee rek émission
Man nit def na sama photo ci ginnaaw internet taxaw di ma saaga di ma wax lu ñaaw boole ma ci wax.
Noo def?
Dañoo ma dem fa ma war a dem, jaar fa ma war a jaar, dañ ko jàpp ci saa si.
Ca yoon. Est-ce que.
Ma xool ko ba xool ko xam ne kii ma ko jàppee jëriñ ma dara.
Billaay du bàyyi.
Mooy loolu. J'ai d'autres choses à régler.
Wax la ko.
Ko génne sa yi nga nekk dimbali sa yaay moo gën. Internet bii du bagage ba nga nekk di saaga dañu lay digal. Xam naa ni moom àdduna du leen jay bañ taxaw jàkkaarloog man. Koo gis nag am na kenn ku koy waajal.
Si.
Gis nga muy yow, muy oustaz, muy moom, muy Saliou, muy man, muy même ñi ñuy seetaan. Chaque jour am na koo xam ne dalay teg choc.
Si.
Da lay poursuivre. Du tàyyi ci yow, du découragé, du sonn ngir bëgg sa defet.
bàyyi.
La ilaha illallah.
Jaral na ko lu
Tey maa la wax loolu. Réew mi foofu la toll. Ndax koo gis ku ñu ko nit bëgg ba mu jaral ko mu yëkkati alalam di la may alal ci xol la sax.
Si.
Noonu nga gisee am koo xamante ne tey day xaar nu mu la détruire
Kese.
Maa la ko
pour am plaisir. C'est ça qui leur fait plaisir. Te aussi c'est pas du tout joli. Sama rakk tubaab bi ñëw na.
Maa la ko wax.
Bu ñëwee